Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fi ñu leen baaxoo nuyoo ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci bërëb bii di Bawol Média Production, ci seen jotaayu koor yi nga xam ne diiru ba koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy ànd ak yéen, di fas yéene dellusiwaat ak yéen rek tey ci beneen tomb ci tomb yi, comme niñ ko baaxoo àndee ak yéen. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, tey mooy suñu bés bu njëkk ci 20 wala 10 fan yu mujj yi ci fan yu weeru koor gi, nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fan yi gore la ci sawara. Waaye itam doon fan yoo xam ne moom 10 fan yooyu fan yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan soññe la, fonkoon ko lool itam, ndax nee nañu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ci góorgóorlu góorgóorlu goo xamante ne nii ñépp dañuy xam ne sensé na aw doxalin. Nga xam ne bu 10 fan yu mujj yi masaana teeru, da ci yokk ak góorgóorloom, di yee ak njabootam ci guddi yi ñuy yokk seen ak jaamu Yàlla, waaye di yokk lim daan def ci lu baax. Ku nekk xam na ni itam gaa yu baax yépp noonu lañ ko daan roye ci moom, te ñu mën cee tudd ku mel ni Seexul Xadim. Ci xadis nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis boo xam ne Aïsa umul muminin moo ko wax, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yajtahidu fil ashri al awaaxiri maa laa yajtahidu fi xayrihi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan góorgóorlu ci 10 fan yu mujj yi lu mu daawut góorgóorlu ci yeneen fan yi ci des. Maanaam loolu li mu bëgg a wax rek mooy ne lim ci daan def ci njàmbaar, ku ko gis xam ne ki yokk na lim nekkoon, maanaam tayelut. Kenn ku nekk xam na ne weer wi avancé na, waaye taxut mu wàññi lim daan def, waaye da ko yokk. Loolu nag li ko waraloon mooy am gu 10 fan yu mujj yi am solo ak làq giñ ci làq bisub laylatul xadar. Waaye ci beneen xadis waxoon na ne moom Aïcha di soxnaa yonent bi, nga xam ne yonent bi moo ñu digaloon ñuy jële ci moom xam-xam, mu ne kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala al ashru al awaaxiri sadda midarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Maanaam bu 10 fan yi mujje ñëwaawoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day takk laxasaayam, yee ak njabootam, dundal guddi ya. Niki noonu itam daan na soññe ci guddi yooyu ñuy màggal yépp te di ko dundal, ndax kat daan wax ne ci 10 guddi yu mujj yooyu laylatul xadri bu ngeen koy wer na ngeen ko ci wer, bu ngeen koy seet na ngeen ko ci seet, ndax moo wax ne taxarraw laylatul qadri fil ashril awaaxiri min ramadan, seet leen laylatul xadri ci 10 guddi yu mujj ci weeru koor. Kon loolu mbokk yi day wone ne 10 fan yi yu mata sonne la, waaye yu mata yokk ak njàmbaar la. Loolu nag tax na ñu bëgg a jël benn tomb ci yi nga xam ne yonent bi daan na ci fesal ak njàmbaaram bu 10 fan yi mujj ñëwaawoon, doonte daan na ko def ci yeneen fan yoo xam ne sax du 10 fan yu mujj, muy li ñuy wax li'tikaaf. Maanaam ak jaamu Yàlla la goo xamante ne nii gaa yu baax yi daan nañ ci faral di dundale 10 fan yu mujj yi. Ñu bëgg cee fàttaliwantewaat ak bokk yi ci defin wa ak mooy lan ak àtte ba ak li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal ko, wala li bokk ci li tax mu sunnaal ko. Kon xam naa bu ñu ko bëggoon a xamle moom li'tikaaf mooy lan, dañuy wax ne i'tikaaf mooy nekk ci men mbir, maanaam tëj sa bopp ne ci mbir. Loolu mooy i'tikaaf, taqoo mbir moo xam ne yaa ko teg sa bopp te sax ca nekk ca, comme ni ko alquranul karim waxe, yaakufuuna ala asnaamin lahum, ba muy wax ci yéefar yi mu ne ñoom dañuy segg ci ay xërëm yoo xam ne ñoo koy defaral seen bopp. Bu dee ci wàllum sharia nag, bu ñuy xamle li'tikaaf mooy lan, dañuy wax ne moom li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xamante ne nii dañ koo xàmmee ci taqoo ak jàkka ja, di fa tudd Yàlla, di jàng alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boole ko ak koor. Kon ci tënk bu ñu doon xamle luy li'tikaaf, mën nañ ne mooy loolu, mooy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki day taqoo nekk ca jàkka ja, Di jàng alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tudd boroomam, waaye di def ay istigfaar ak tasbihaat, te boole ca koor nag, àndale ko ak koor. Kon loolu mooy i'tikaaf. Bu ko defee ab àtteem nag, buñ ko bëggee xam le, dañuy wax ne sunna la soo xamante ni dafa bokk ci jëf yu màgg yi, yu baax yi nga xam ne yu lislaam fonk la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def te daan ci soññee, maanaam daan ci soñ saxaaba yi nga xam ne àndoon na ak ñoom moom li'tikaaf. Nga xam ne yonent bi daan na ko def, ay soxnaam di ko def, waaye itam nee nañ ginnaawam Ali ibn Abi Talib da ko daan def ba ni mu fi jógee moom li'tikaaf moomu, maanaam 10 fan yu mujj yi, ak sax léeg-léeg nit ki toog ba mu yàgg sax fan yoo xam ne du ci weeru koor wi, waaye mu woor dem li'tikaaf. Xëy na loolu dinañ ci ñëw. Waaye boroom xam-xam yi nee nañ jëf jooju di li'tikaaf dagan na ci bés yépp lu dul bés yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ku ca woor, comme niñ ko leerale woon ca fan yu njëkkee ba ñuy wax bés yiñ tere ku ci woor. Nee na bés bu dul bés boobu rek dagan na nit ki def ci li'tikaaf. Te bés yooyu mën nañ caa tudd bésub kori ak bésub tabaski ak bés yañ ca waxoon yépp. Waaye dañuy wax ni itam moom li'tikaaf dañuy sib nit ki saxoo ko, wéyal ko bés bu set rek mu ne ca. Loolu nag xëy na boroom xam-xam yi fiñ ci sukkandiku mooy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon ku continuer gu woor, maanaam woor rek continuer bañ a dagg, ndax dañoo wax ne li'tikaaf ngir mu doon li'tikaaf day ànd ak koor. Kon loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la. Waaye li ci gën ak fan yi ko yi ñu gis yonent bi daan ko gën a baril mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor wi. Waaye moom i'tikaaf moom itam mbokk yi, képp koo xam ne da cee soobu, maanaam bi ci nit ki sooboogut sunna rek la, du lu war ci moom, waaye bu ci xesee soobu day war ci moom mu àggale ko. Maanaam ci misaal, ku tàmbali woon ab benn bés, balaa bés ba jeex nga bëgg caa génn, ba nga ko tàmbalee rek la la war, kon da nga ko waratee àggale, sañatoo koo dagg boo ci xesee dugg, waaye bi nga ci duggagut waru la. Waaye itam koo xamante ne nii Yàlla suñu boroom dafa dogaloon mu ne su ma Yàlla mayee nangam dinaa li i'tikaaf nangami fan, kooka niseer booba mu niseer, su ko Yàlla defalee loola dafa war a i'tikaaf fan yooya, ndax moom moo warlul ci boppam loola. Kon i'tikaaf day war su fekkee yooyu ñu wax am na, maanaam nit ki xes na cee dugg wala duggagu ci, waaye moom moo ko niser, maanaam moo nisera li'tikaaf. Kon buñ la nee sunna la wala du farata te du lu war, loo ñaar yooyu bokku ci, maanaam bi mu ko tàmbaleegut bokku ci, waaye itam ginnaaw bi mu nekkee lu mu niseer itam bokku ci. Su fekkee nit ki moo nisere li'tikaaf nangami fan, su boobaa loolu day war ci moom, waaye su ko xesee tàmbali it yeggale ga day war ci moom. Lu mel ni ki ku ne woon damay i'tikaaf 2 fan ba tàmbali ko, boobaa àggale bi day war ci moom, waaye ku xesa tàmbali fanab li'tikaaf itam yeggale ko day war. Bu ko defee itam bokk na ci xikma bi tax suñu boroom wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonal wala sunnaal li'tikaaf moom, nee nañ moom li'tikaaf day tàggat ruux, maanaam niñ ko mën a misaale ci aw yaram, ni ñuy waxe tàggat yaram ba mu nangu lu mu mënutoon, moom i'tikaaf moom itam dana tàggat ak ruux ba ruuxuk doomu aadama bi mën loo xamante ne nii mënu ko woon ci ak jaamu Yàlla, wala ñeme ci loo xamante ne nii ñemewu ko woon. Waaye itam bokk na ci li tax mu yoonal ko mooy day daas, day daggiwaat bàkkanu nit ki, ndax ku nekk xam na ne nit bàkkanam day tàmm lu neex, tàmm lu yomb, bëgg ko ba nga xam ne léeg-léeg da koy miin a miin ba dootu ko mën a bàyyi. Nee nañ nag li'tikaaf moom bokk na ci li ko ci daasaat, daggiwaat ko, nammaat ko ba mu ñaw, ba sawaraat ci ay jaamu Yàlla. Waaye itam li'tikaaf dana tàmmal nit ki beru ci ak jaamu Yàlla ngir defar bakkan, ndax ku nekk xam na ne jaxasoo jamono, jaxasoo gu mu jaxasoo ak yëngu gu mu yëngu, léeg-léeg sooy jaxasoo ak nit ñi yenn jaamu Yàlla yi du la ko may nga mën koo def. Kon loolu bokk na ci xikma bi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xereñ xereñe goo xam ne tax na mu yoonal i'tikaaf ci boole ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne yu mu fonkoon la, te doon jaamu Yàlla yu màgg màgg màgg, nga xam ne képp koo xam ne da ngay sàkku yiw rek, bunt la ci bunt yi ñuy sàkkoo yiw. Waaye Rawatina ci bis yi nga xam ne ci lañ toll, muy 10 fan yu mujj ci weeru koor. Bu ko defee itam mbokk yi, xam naa lépp li ñuy wax rek ak tënk gu gaaw lañ koy tënk, waaye bokk na ci tomb yi nga xam ne danañ ko ci tudd mooy li gën a néew ci li'tikaaf, maanaam buñ ne i'tikaaf ñaata fan moo ci gën a tuuti wala ban diir moo ci gën a gàtt, loo xam ne ku ko bëggoon a def te mënoo caa yàgg, loolu boo ko defee mu doy. Dañuy wax ne moom li'tikaaf guddi ak bëccëg rek mooy la ca gën a gàtt, maanaam nga yendoo ko fanaanoo ko, maanaam nga yendoo koor fanaan yi nekk ca jàkka ja def jaamu Yàlla yamu laaj, fanaan fa itam def jaamu Yàlla yamu laaj. Loolu su ko nit ki defee rek li'tikaaf na, maanaam yawmun wa laylatun, guddi ak bëccëg. Waaye nee nañ du wér ci lu yées guddi ak bëccëg, maanaam lu yées benn bés du ci wér, li'tikaaf du ci wére. Niki noonu itam faw mu ànd ak koor, ndax du yées, du doon li'tikaaf lu dul ni dafa ànd ak koor. Te koor moomu nag ku ne xam na ne woor kenn mënu koo def ci lu metut ab bis. Looloo tax kon ñu ne li'tikaaf la ca gën a gàtt mooy faw dana met bés ak guddeem, ndax ku lu ñu ne mënta am te koor amut faw mu met bis, ndax koor bisab lim lay yóbbu ci fajar lay tàmbali ba bu jant di sox. Te nekk na ci saxiixul Buxaari anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takif al ashr al awaaxir min ramadan xatta tawaffaahu llahu summa atakafa azwaajuhu min baadihi. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na li'tikaaf 10 fan yu mujj ci weeru koor ba ni ko fi suñu borom subhaanahu wa taala jëlee. Ba mu ko fi jëlee it ay soxnaam nee nañ daan nañ def lu mel noona. Kon nee nañ itam comme ni ma ko waxee woon léegi, ku ko waral ci sa bopp ci niseer, niseer mooy nga ne su ma amee nangam dinaa defal Yàlla nangam, dinaa naafila nangami rakka, wala dinaa i'tikaaf, wala dinaa maye nangam, wala dinaa saraxe nangam. Loolu saa su ko jullit bi waxee rek loolu war na ci kawam. Li'tikaaf nag kon su ko nit ki ne, su nit ki ne su ma amee nangam dinaa def nangam, wala mu jékki-jékki ne weer sangam dinaa ci i'tikaaf nangami fan, su boobaa loolu da koy war. Su tuddut ab lim nag, maanaam limub fan, su boobaa su amee diir bi gën a gàtt rek muy bi ñu waxoon léegi, muy bés ak guddeem, su boobaa dana ko doy. Kon dañuy wax ne li'tikaaf mu ngi noonu ak xikma bi nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xereñ ba tax mu àndil ñu ko, mu di ak jaamu Yàlla gu bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, waaye itam diir ba ca gën a gàtt moom li'tikaaf. Kon xam naa dañuy gàttal foofu suñu waxtaan, buñ del siwaatee duggaat ci yeneeni tomb ci moom i'tikaaf moom nga xam ne jaamu Yàlla la gu màgg, waaye rawatina ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne ci lañ nekk. Kon xam naa dañ leen di jox dig daje, waaye balaa boobu rek ñu ñëw ak yéen ci naafila bis bi comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen bis bu jot, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni. Tey nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, mooy guddeeg 22. Sëriñ Souhaïbou nee na guddeeg 22 ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk da cay tari Fatiha bu mu jeex, tari sabbih isma rabbikal a'la bu mu jeex, ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri, ak qul huwallahu ahad, ak falaxi ak naasi. Lu ci nekk nag ñetti yoon la koy jàng, maanaam saar yooyu ñu la wax bu ci nekk ñetti yoon la koy jàng. Nee na ku def loolu Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne 1000 njënde dana ca nekk. Njënde lu ci nekk 1000 néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lañ koy tabaxee, wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk 1000 lal dana ca nekk, lal bu ci nekk 1000 soxna nekk ca. Kon loolu naafila gu ama am solo la. Yàlla nañ Yàlla suñu borom may ñu kattani taxawee ko, waaye buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Kon xam naa dañ leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.